Ci jàngkatu xasida moom lañ ko gën a xamee, waaye tey nag liñ ko seetsee fii ci këram gi, mu mel ni jëmul ci wàllum njàng, ci wàllum lasraar la jëm, ci wàllum ñaan. Sëñ Talla Ndonga, mu mel ni njàngum xasida mi nga xamante ni moom la ko nit ñi xamee, am na leneen lu làqatu ci biir, muy xam-xam boo xamante ni suñu borom baaxee na ko, waaye mu ciy dimbali ay jaam ba nga xamante ni jamono jii ñu toll mën na ni xam-xam boobu sax day bëgg a dominer côté boobu nga xam ni moom lañ ko xamee, muy wàllum njàng mi. Sëñ Talla, ñu ngi lay nuyu di la ziyaare bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Auzu billahi mina seytaan rajim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah sayidina wa maulana muhammadil makin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Sëriñ Maxtaar, ñu ngi lay nuyu di la siyaar bu baax. Di am mbégte tey ci fii ngeen teew tey ci Daaru Salaam. Am nañ ci mbégte bu baax a baax a baax a baax. Waaw.
Macha allah, sëñ Talla, ñu ngi lay fay yow ci nuyoo bu am solo boobu nga xamante ni delloowaat nga ñu ko bu baax a baax a baax, di la ci sant bu baax, alhamdulilah. Mu mel ni sëñ Talla, tey li ñu tax a jóg muy wàllum lasraar bi nga xamante ni dem nañ ba nit ñi xam ni yaa ngeek moom xam-xam boo xamante ni suñu borom dénk na la ko te faaw nga génn ko jariñ ci jaam yi. Tey ñu ñëw fii ci Daaru Salaam seet si la. Sëñ Talla, li ñu bëgg njëkk a xam moom mooy, sëñ Talla, képp koo xamante ni bëgg naa ñëw jëflante ak moom ci wàllum ñaan, ci yan bunt lay jaar ak yan anam ci la koy defee ba jokkoo ak sëñ Talla?
Jërëjëf Serigne Makhtar Ndiaye, ñu ngi lay siyaar, taalif, ñu ngi lay siyaar bu baax a baax. Dëgg Yàlla, li nga nu laaj am na solo lool, ndax dina tegtale yoon wi nit ki mën a jaar ba mën a ñëw ci ñun, daal di jariñu ci njariñ li nga xam ni kenn defu ko fi ku dul sunu borom tabaraka wa taala. Loolu na nit moom saa sunu booleeg moom, ndax ñi ñëw ci ñun ñi ci ëpp nit a nuy booleeg kooka rek, ñu jëflanteeg nit kooku boole noog moom, boo sunu borom defal ko tawféex, mu jël xaritam boole noog moom. Waaye nit saa su ñëwee ci ñun baranoo def dara, dañ lay xoolal ba noppi. Buñ la seetalee ba noppi ba xam yow say aajo, war a xam bépp aajo bu mën a nekk ci yow rek, ñu soog a mën a jëflanteeg yow ci wàllu ñaan. Buñ la xoolalee tamit xam ni sa aajo boobu tey boo defee ay sarax rek Yàlla saafara ko, boobaa tamit dañ lay jox sarax ya nga dem rek, boo ko defee incha allahu rabbi say aajo faju. Waaw, noonu daal la ñuy doxee ci wàllu képp ku nu booleel. Seet yi na yi fi nekk ci wàllu seet bari na, ndax dañuy seet ci wàllu ramli, dañuy seet ci istixaar, dañuy seet ci adat. Seet bu ci ne rek am na lu ko tax a jug. Bu dee wàllu adat bi, ci ñaar ñoo xam ni dañuy bëggante, muy jëm ci wàllu sëy, bala diggante boobu dinañ ci seet xool ba xam baax na, wërsëg yi baax na. Dina am yu bari yu say feeñ tamit yoo xam ne dinañ la ko leeral incha allah. Ramle bi moom day seet général la, day génne lépp ba loo foogu doon sama na ko génne. Seet na day saa su ne nit ki bu dee seetlu, seet dina ko wax loo xam ne dund na ko ba noppi. Seet tamit dina ko indil loo xam ne toll na sax, dina ko indil loo xam ne àggugu sax. Moo tax seet daal moom noonu rek lay ñëwee incha allah. Jërëjëf sëñ Matar.
Macha allah, jërëjëf ci leeral bu am solo boobu nga xamante ni leeral nga ko. Kon képp koo xamante ni bëgg ngaa ñëw ci Serigne Talla, wax dëgg Yàlla mu seetal la ci ñetti anamu seet yi nga xamante ni wax na ko yépp, incha allah boo dikkee dina la ci seetal bu baax. Mu mel ni ci biir da nga wax lu mel ni wàllum sëy. Sëñ Talla, bëgg nañoo xam ndax jigéen ji nga xamante ni dafa bëgg boroom kër, wala góor gi nga xamante ni dafa bëgg soxna, ndax mane nga ak ñoom?
Waaw, jërëjëf sëñ Maxtaar. Loolu de Yàlla boole na ma ceeg ñu baree baree bari. Dinaa faral sa di dénk góor ñi ak soxna yi ñu ci bari naan leen bu leen tëb tëb rek dugg ci nit ba ngeen wax ba ngeen yeew seeni kàddu soog a seet. Ndax as gor mënta di fecc wëllëre, ku mënta fecc wëllëre na bala ngaa dugg dangaa war a xool ba xam baax na war a baaxul. Waaye ñëw dugg ci mbir, Serigne Makhtar, ba kooku am yaakaar am ci yow ak bëgg, nga soog a dem xool, boo demee ci sëriñ bi mu ni la baaxul, nga ñëw ba ko, loolu fecc wóllëre la, te loolu amul solo.
Li am solo daal mooy nit ki mbir mi bala nga cee dugg nga xool. Bu ñun na képp ku ñëw buñ la nee baax na, xamal ne baax na. Ndax seet bii ñu ci seet ci wàllu xadat, seet bu wér la. Lum la wax ren, boo bàyyee ba déwén nga ñëwaat, lam la waxoon rek la lay wax. Kon seet moom bala moo wér moom day doon loo xam ne rek ci wàllu sëy lam la ci waxoon ren, bu déwénee loola rek la lay waxaat. Wax dëgg Yàlla ñi ciy jëflanteel daal moom ñu ngi ñu ciy booleeg ñu ne wàllum ñaan tamit ci ñi nga xam ni soxna yi nga xam ni ak góor ñi nga xam ni wàllu rab dina leen jàpp ba nga xam ni ngir ñu mën a am borom kër, ñii ngir ñu mën a am soxna day jafe. Ñu ngi ciy ñaan bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ak jafe-jafe yi nga xam ni mi ngi ci sëy yeeg yooyu yëpp tamit ñu ngi ciy ñaan bu baax a baax a baax. Yàlla na mi ngi ñu siy suturaal. Ndax ñun damay faral di wax ni ñun secret yi rek lañ yor. Waaye wàllum nungu, ñaan muy nungu, Yàlla na foofa Yàllaa fa nekk. Waaw, foofa moom sunu borom moo fa nekk.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Talla ci leeral bu am solo boobu, macha allah. Wax dëgg Yàlla, képp ku ko dégg rek dina xam ni yellu na maanaam. Mu mel ni beneen question bi ñu la bëgg a laaj, Serigne Talla, mooy ci jamono bii ñu toll nga xamante ni noonoonte gi bari na, yàqalante gi bari na. Ci jamono ji nga xamante ni ci lañ toll. Sëñ Talla, nan lay def ak ñi nga xamante ni dañ leen di liggéey ba nga xamante ni seeni bunt yëpp dañuy ubbu, ñu am problème, wala des fois ñu def leen loo xamante ni sax tawat ju mitti la leen di dal di jural?
Jërëjëf Serigne Makhtar. Loolu moom ñun saa suñuy ñaanal nit koo xam ne dafa am jafe-jafe, dinañ ko ñeewante ngir jafe-jafe ja ak nu mu mën a ñëwee ci moom. Waaye tamit dinañ ci am ak xër ci ñaanal gan koy ñaanal ngir ndax ñun buñ sañoon benn jullit du am jafe-jafe. Waaye loolu sunu borom def na fi ay secret yu bari na. Am na ci loo xam ne tey jii buñ la ko defaloon, am na ci boo xam ne li ilaafi xuraysin ca la ci leen koy liggéey. Buñ la ko defalee ba bindal la ko, ba yim war a ànd lépp mu ànd liggéey bu la waaye mën a liggéey day toj. Insha allahu rabbi ci kattanu sunu borom. Am na ci loo boo xam ne tamit tabati yadda moom tamit ca lan la koy defal incha allah, moom tamit noonu la demee. Am na boo xam ne alam tara kayfa la. Yooyu yëpp ci ñaan la yoo xam ni day toj liggéey ci toj bu gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw a gaaw gaaw ci kattan suñu borom, waaw.
Waaw, loolu de sëñ Talla, kon xam naa ni gars yi nga xamante ni ñu ngi ñuy seetaan te di ñu teewlu bu baax a baax, di ñu déglu, incha allahu rabbi moom dinañ gaaw daw si ñëw, ndax jamono ji ñu toll jamono yi mën nañ ni defante la, maanaam ci yu ñaaw nga xamante ni nit ñi moom ñu ci bari ragalatun Yàlla, nga xam ni yàq doomu aadama du dara ci ñoom. Kon leeral boobu am na solo, macha allah sëñ Talla. Mu mel ni kon xam naa ni liñ lay mujjee laaj moom mooy, sëñ Talla, nan lay def ak ñi nga xamante ni dañuy jaay te li ñuy jaay xaw a dëgër ci ñoom, te donte yor nañ sax marchandise bu baax waaye daa xaw a doy waar ci ñoom seen côté loolu, mel ni dañoo tëju. Sëñ Talla, ñooñu nan lay jëflante ñoom ba suñu borom ibbi leen ba nga xamante ni seenum njaay dina gaaw, muy bayreem njaay?
Waa, jërëjëf sëñ Maxtaar. Loolu dinaa ci dugg, waaye bari na luy gàllankoor doomu aadama yi, li ci ëpp cat la. Te Baay Maxtaar, cat képp ku mu jekku ngir nga mën a ubbeeku dina jafe, nga ne si place sax di jaay sax dina jafe. Waaye cat moom sëriñ bi dañoo am lum nu ci indil loo xam ne dafa nekk si Hisnul Labraar, muy faatiha bi nga xam ni da koo jaxaseeg wa in yàkkaadu. Bismillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wa in yàkkaadu, rahmaani rahim, wa in yàkkaadu, ila axiri aaya ba faatiha bi jeex. Am na yu muy àndal ci càngaay ya. Loolu moom nii nga nii ak dégg jam la sa tànk nga ñëw seppi ko, noonu lay dindee cat yi nga xam ne dafa ne sa yaram ba set wicc. Bu fekkee wàllu njarata mi ngi fi, am na ci yoo xam ni Alxuraan la, am na ci yoo xam ne sunguf la, sunguf lay doon. Yooyu moom yi si doon sunguf sax boo ko wisee sam njaay, boo yeexee ñu leb la ko te duñ la gaaw a fay. Moom boo ko wisee sim njaay da ngay am fayda, am fulla, mooy tax njaay ma nit ñi mën a ñëw jox la xaalis. Waaye boo ko si wisee njaay mi dina dem dem goo xam ni Boo yeexee sa nit ñi mën nañ laa bañ a fay.
Maanaam daal boo ko fa wisee daal dootu fa nangoo toog.
Dootu fa nungoo toog.
Moom nit ñi moom dañ koy bëgg lool sopp ko.
Noonu la fa demee.
Macha allah.
Am na ci yoo xam ne ci alxuraan la ne. Alam nasara dañ siy liggéey, wàqi'a dañ siy liggéey ci mbiri njarata, dañ siy liggéey tamit ci wàllu ubbeeku ci nit. Yu baree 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 bare. Yuusufa dañ siy liggéey ci wàllu ubbeeku yu baree bare, ndax gis nga yonente Yàlla Yuusufa alayhi salaatu wasalaam ni ko sun borom terale. Natt bu ne Yàlla teg na ko ne.
Dëgg la.
Waaye na Yàlla teraloon na ko lool. Bari na ci yi gën a rafet aw nettaleem moom histoire am ni ko alxuraan indee. Waaw, moom daal incha allahu rabbi daal képp koo xam ni Yàlla boole nanu, dañ lay defal la nga xam ni moom lañ xam. Jëlaat lépp teg ko ci loxo sunu borom, ndax innama amruhu isa arada shay'an lahu kun fa yakunu fa subhaana lasi bi yadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un.
Yaqul Dëgg la.
Loolu na lan fas yéene jël lépp na jox ko sunu borom. Te tamit Yàlla mi ngi siy suturaal, ndax ñi ni jëflanteel ñoom ñu ngi bég. Xeeti teraanga yu ne tamit ñu ngi nu koy defal te Yàlla rek tax ngir seen mbégte ci ñun.
Ndeysaan.
Jërëjëf sëñ Matar.
Ndeysaan, jërëjëf sëñ Talla. Mu mel ni leeral yi am na solo te xam naa ni képp koo xamante ni wax dëgg Yàlla daan nga duutee ndax sëñ Talla li ñuy wax ci moom dëgg la wala déet, wàllum ñaan gi mën na ko mu déet. Tey bu seetaanee suñu vidéo bi dina xam ni kat sëñ Talla li muy wax xam na ko te maîtriser na ko, waaye te suñu borom may na ko ci. Macha allah. Kon sëñ Talla, li ñuy tàggatoo moom mooy nga may jaam yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan, moo xam da nga leen di baaxee secret boo xamante ni képp koo xamante ni buy tëdd dina baax ci moom mu def ko, wala secret boo xamante ni ci muslaay la wala lu mu mën a doon, lan ngay may ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan?
Waa jërëjëf Serigne Makhtar. Waa ndaw li nga xam ne de dafa ne ci àdduna te bëgg wërsëg, nay faral di tuub bu baax, di delluwaat boppam ci sunu borom, di jéem a sellal jëmmam tey defar jëmmam. Istifaar daal képp ku ko mën a taxoo di ko def. 1980, 1947 loolu la jàpp. Képp ku ko saxoo, Yàlla dina la raxas saw yaram, dina set wicc ak bàkkaar, di nga gudd fan, Yàlla dina la defal ay xéewal, te boo dund boo dee di nga dem àjjana.
Ah, macha allah.
Sallallahu ala muhammadin tamit, képp ku ko man di ko def 92, ku ko mënta def 92 nga di ko def 1111, ku ko mënta def 1111 nga di ko def limub kaafi 1111. Bari na lim yuñ ko mën a def, waaye képp ku taqoo moom tamit doo manqué xaalis, te tamit lu bon dina la sori, lu baax dina la sopp. Ñu ngi leen di sant bu baax Serigne Makhtar ci télé bi, seet si gi mënu seet si. Ñu ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla yokk.
Amiin amiin.
Yàlla na dem ba doo bokk ci télé yi nga xam ni àdduna bépp dañ koy seetaan.
Amiin amiin amiin.
Te yow mi nga xam ni yaa yor liggéey bi di ci liggéey liggéey bu rafet bii, Yàlla kàttanal la te dëgëral la ba li nga ci bëgg lépp, sun borom defal la ko, yaa ngi ko àndal ñëpp ak mboolem ñi ngay liggéeyal.
Amiin amiin. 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 Amiin amiin.
Kontaan nañ bu baax a baax a baax.
Amiin.
Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi ñaanal na sunu sëriñ Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu yaakaar sëriñ Khalil Mbacke, ñu yàgg fi lool te wér, ak sëriñ Cheikh Jëmmu Fall, te taalibe sëñ Tuubaa yëpp Yàlla na Yàlla defal leen jàmm. Dëgg Yàlla lii danoo bett, waaye ñoom lañ waroon a ubbee, waaye lu la bett rek man la.
Dëgg la, dëgg la.
Kon Yàlla na Yàlla defal Cheikh Mouhamadou Mountakha mu yàgg fi lool te wér. Naar yi mu naar tamit lépp Yàlla na yegg ci barke yonente bi.
Amiin amiin. Amiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Fayda TV mooy sunu TV. Fayda TV ñun moom la ni safoo.